Bi nga xamee ne nag dammi déggi sëñ bi moo taxoon ñu yóbbu ko Mauritanie, bokk na ci li taxoon ñu yóbbu ko Mauritanie, te léegi dafa dolliku daraja, te seex si it ñi ngi bëgg a ñàkk seeni dongo, te déggu gi it metti na. Tubaab yi ne ah, Sëriñ Tuubaa mu dëgër bopp mii kat ak Cheikh Sidiya mu dëgër bopp mii, bu ñu bennoo rek musiba dana am. Révolution mooy jokkaloo fii, jokkaloo jog bu Abdul Qadir al Jazairi ba ci Algérie, muy révolution islamique, te du nu ko mën a fay. Léegi nañ leen taqale. Ci biir loolu la ñu xalaate ne nañ leen taqale. Bi ñu xalaate ne nañ leen taqale nag, ñu dal di jaaxle. Conseil privé daje bu gouvernement Mauritanie, bu gouverneur Mauritanie, bu gouverneur Mauritanie maanaam. Ba ñu dajee, ñu dal di wax ne waaw, fu ñu ko yóbbu, tee ñu ko yóbbu Madagascar. Ñu ne déedéet, léegi fu ñu ko yóbbu? Gouverneur Mauritanie moom daal lu mën a xew na génn réew moom daal, fu ñu ko yóbbu nañ ko génne ba noppi door a seet fu ñu ko jëme, na génnum réewam daal. Ah, bi nga xamee ne ñu mujj décider ne kon léegi dañ koy yóbbu Sénégal ca frontière Jolof ba ak Fuuta, sànni ko fa, mu ne ci dëkk boo xam ne bi du doonu dëkk, te duñ nangu mu recevoir lu ëpp 6 nit par 24 heures. Foofa it noonu yi muy def di tuddi dëkk ka def yëf, du ñu nangu mu def ko fa. Ak pël rek lañ koy sànni mu ne fa, te du ñu nangu mu recevoir lu ëpp 6 nit ci 24 heures. Du ñu nangu it waa këram ne fa ak moom, waa kër gu mag. Kenn képp lañ muy bàyyi mu ne fa, bu toogee ba mu yàgg keneen ñëw, waaye ñoom ñëpp du dëkk ak ñoom. Loolu moo waraloon bi ñu décidé ci indi ko foofu, ñu daal di décider loola ci le 9 mars wala 7 mars, ci la ñu jël décision pour transférer ko, jëlee ko Jolof, jëlee ko Mauritanie, indi ko Jolof Ceyeen. Waaw, ñu ne nañ ko yóbbu Ceyeen ak pël rek boo xam ne gi du ñu nangu it mu di fa defi dëkk ak ay turam yooyu naan ay daaru nangam nangam. Waaw, foofu rek nañ ko sànni. Ñu daal di ko yóbbu foofa. Biñ ko yóbboo foofa, daal di ko fay bàyyi. Ci loolu nga xam ne moom lañ ordonné, moo waral njabootam gépp nag biñ ñëwee daaru, biñ ñëwee Ceyeen, mu indi leen fii. 5 ati Jolof yépp fii la waa kër gi nekk. Kenn moo daan dem, bu yàggee kooku ñëw. Sëñ bi itam ñoom ñi ngi jublu mettital ko, te fekk na sëriñ bi buggula yor kenn te mokkalul alxuraan, te jàng alxuraan moom sëñ Ndaam rekk ko ci doy. Moo tax mu daal indi waa këram yi jox leen sëñ Ndaam. Ñu bari dañuy defe ne doom yu góor yi képp la jàngal, te yu góor yi ak yu jigéen yi ak waa kër gi, sama maam yi, sama maam ju jur soxna Musli, sëñ Ndaama ko jàngal alxuraan ba mu bind juróomi kaamil. Soxna Mbéye, soxna tuuti, waaw, soxna Mbéye itam jàng na alxuraan ba mokkal ko ba beqi, waaye bindul kaamil. Soxna Fat Jaxate fii la mokkale alxuraan, waajuru sëñ Saaliw fii la mokkale alxuraan, fii la jàngee ba mokkal, bindul nag waaye mokkal na alxuraan. Ak ñëpp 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 fii la ñëwoon. Soxna Aminte Jobbe fii la mokkale alxuraan. Ah waaw, moo jur Aboubacar. Moom la sëñ bi daan wax ne ku bëgg a gis wali wu jigéen wuy dox xoolal kee. Ah, xoolal kee, wali wu jigéen wuy dox ci kaw suuf xoolal kee.
Indi gi mu leen indi fii nag moo waral ñu nekk fi 5 at. Nga xam ne ku gane àdduna Jolof day fekk soxna sa ne foofa. Ñu ca bari it nag fii lañ gane àdduna. Li diir bi sëñ bi nekk Jolof lépp, ki fi jëkk gane àdduna mooy sëñ Abdou Mbacke, fii la gane àdduna ci néeg bi. Du Jolof booba, sëñ baa nga Jolof, waaye fii la, ci néeg bi moo fi jëkk gane àdduna nag, ci boori 1910, 18 yooyu, 9, 9, 10, diggante boobu la. Ñu dal di xalaat dal di koy indi Jolof. Kon nag defe naa mën nañu yem foofu, defe naa ne ndax sonn nañu te minuit jot na. Waaw, bu ko defee leneen li ci des rek ñu, waaw, bu ngeen gën a noppalu. Waaw, déedéet, mokkal na waaye bindut. Soxna May moo bind kaamil, magu sëñ Abdou Khadir, waaye fii la mokkalee, mokkal na alxuraan nag ba mën koo tari. Kaamil moom mennum soxna tuuti rek moo ko ci bind. Moom bind na juróomi kaamil. Sëñ Mat Lamine Diop mi ngi koy marsiyaal naan: qad katabat bi yadiha masaxifa tuaddu xamsatan turaaka aarifa li gayriha min jumlati niswaani tihil maziyata min assudaani. Waaw, ñi ci des ñëpp nag mokkal nañu, waaye bind moom kenn kii rek moo ko ci def. Ñi ci des ñu ci bari mokkal nañu, diggante soxna Aminta Bousso, diggante soxna Fat Jaxate, soxna Mariama Jaxate ak soxna kii, ndax fii 5 at yooyu ak 16 at yëpp fii lañ nekk. Waaw, ndax bi sëñ bi demee Njaareem it, loolu moom dañ caa eggagul. Waaw, bi mu demee Njaareem it da leen faa bàyyi, te fii la leen bàyyi. Gannaaw bu 21 at am nañ ko fii ci loxol sëñ Daam. Moo tax li fi amee, li fi yeewi gane àdduna ci néeg bi mat 30, 23 nit. Waaw, sëñ Abdou Khadir, sëñ Murtada, ñoo ñëpp fii la, ñëpp ñëpp. Sëñ Chouaïbou, sëñ Abdou Khadir moom, sëñ Abdou Lahat moom du fii, Njaareem la, daa fekk soxna sa nekk Njaareem. Sëñ Saliou it Njaareem la, ca kër googu, këram googee. Kon ñu jëmale ba beneen yoon.
Sonn ngeen lool.